Tuuti Mabassa Fall mi ngi leen di wax asalaamu aleykum mbooloo mi wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Papa Ndiop.
Mabassa nee na ay kàddoom mi ngi koy tàmbalee ci sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ba mu jógee ci loolu mi ngi gërëm wayjur yi, di ñaan Yàlla. Ñaan gii ñu fi ñaan, Yàlla ko Yàlla sunu borom nangu, amin. Yàlla ko Yàlla nangu ci ni Yàlla toll.
Su ko defee mu tasaare ko.
Nee na bu ko nangoo mu tasaare ko ci mbooleem julit yépp, amin waay.
Pusal na la dañ.
Nee na ku ne xam na ni alxuraan bu ko Yàlla nangoo ñépp xaj nañ ci tubaarkal. Kon képp ku di julit te nekk fii ci biir suuf, Yàlla jotale la sa wàll ci ñaan gi ak dog yépp. Nee na bi ci des
mooy njaboot gi nga xamante ni.
Mooy njaboot gi nga xamante ni ñoom ñoo sabab lii. Ñu dégloo tuuti. Nuy ñaan Yàlla njaboot googu lépp lu ñu man ren, Yàlla ñu man bu déwénee lu ko ëpp, amin. Yàlla yokk seeni xeewal.
Yàlla na Yàlla def leen mag.
Yàlla def leen ay mag.
Mag ñoo xamante ni.
Mag ñoo xamante ni.
Ñu Yàlla gërëm la ñuy doon.
Mag ñu Yàlla gërëm la ñuy doon.
Ginnaaw bu loolu wéyee.
Nee na gannaaw bu loolu wéyee.
Ñoo ngi sant dëkkandoo yi.
Ñoo ngi sant nag dëkkandoo yi.
Di sant ñii nga xamante ni.
Di sant sëriñ sii nga xamante ni.
Ñoo fi teew.
Ñoo fi teew.
Muy sëriñ soo xamante ni.
Ñuy sëriñ soo xamante ni tàmbalee ko ci sëriñ Abdoul Aziz Dramé ak sëriñ Cheikh Ngounda Yacine Doki ak sëñ Abdou yenn.
Ñoom ñëpp.
Nee na ñoom ñëpp.
Yàlla def leen a def.
Yàlla da leen a def.
Ñu nekk suñuy.